Te dafa am benn réalité boo xamante ni foo ñu xam ko. Tarixa hôpital la. Tarixa hôpital la.
C'est-à-dire?
Hôpital de mën na bu ma neexee ma ne la hôpital de psychiatrie la. Hôpitalu dof la tarixa. Parce que dof moo fi bàyyi Yàlla di jaamu leneen. Dof moo fi bàyyi Yàlla di topp leneen. Dof mooy koo xamante ni foo ko fekk mi ngi sonn ci loo xamante ni buy dem yomal xiyam du ko yóbbaale. Donc tarixa boo demee bay ut sëriñ, da ngaa bëgg ku la waxtaanal, ku la teg ci siraatal mustaxim, ki nga xamante ne mooy sellal sa xol, sellal sa xel. Loolu la ñuy doyee sëriñ. Loolu la ñuy doyee tamit nekk ci tarixa. Mais ñu bëri ñi ngi adhéré wu ci tarixa yi te xamuñu lan mooy cause existence su tarixa. Donc Sëriñ Touba wootewul ni ñëw leen liggéeyal ma ma ràmmu leen yombal xiyam. Sëriñ Touba waxul loolu. Sëriñ Touba dafa ne kaay leen ñu dem ànd ci jëm ci Yàlla. Muy fondateur tarix yoon wi. Dama ne yoon wi nga xamante ni fa la yonent bi jaaroon ak saxaaba yi. Yoon boobu laa jaar yeesal ko. Ku bëgg dem ci Yàlla ñëwal ñu ànd dem ci Yàlla.
Mu guidé la.
Mu guidé la, yóbbu la ci Yàlla. Mais pas da ngay ñëw jox ko sa bopp dem nekk ci lu la neex yaakaar mu yooyu mu ramm la yomal xiyam. Loolu du doctrine yoon wi quoi.
D'accord, pour mu leer.
Muy clair quoi. Waaye.
D'accord. Man fi ma bëggoon jeexale mooy laaj ko. Ndax ci sa xalaat ci contexte bi ñu nekk yi ñu jot a jànkonteel, yaakaar nga élection dina am ci date bi nga xam ne ci lañ ko bëgg a def?
C'est un peu xaw naa am lu ma ci ragal nag quoi. Parce que gisaguma benn eeru wala benn genre soupçon ni ñi ngi dem ci ay élection quoi. Parce que Sénégal élection yi à 6 mois kenn xamagul ban candidat mooy dem.
Déjà.
Lay wax na dëgg.
Kenn xamagul ban candidat mooy dem. Kenn xamagu ko. Kenn xamagu ko. Et puis le problème de parrainage, le problème de léegi double parrainage bi am au niveau du parlement, au niveau du, c'est compliqué quoi.
C'est très compliqué.
Donc kenn xamul quoi, parce que tamit sunu président bi li nekk ci xelam kenn xamu quoi. Je sais pas. Sunu président bi du nekk ci ni muy lu nekk ci xelam kenn xamu ko. Donc lu ne mën na fi xew ah. Lu ne mën na fi xew. Donc te moom la ñuy déglu quoi. Donc dañuy Ah.
Wala pour mu waxaat. Ma ne pour mu wax wala pour mu waxaat.
Moom la ñuy déglu si yenn question yu bari ah. Comment ci yenn question yu bari yaakaar ni événement du fi génn boo xamante ni dina mën a pousser ñu toxal élection yi. Man des fois tamit imaginer sax est-ce que du ñàkk réaction peuple bi ba ñu condamné, ba ñu jàppee Sonko tëj ko, est-ce qu'on s'attendait pas dëkk bi yëngu ñu ne conditions yi kenn mënu ci organiser élection, poussaat ko 2 ans? Est-ce que seen programme faussé Ah.
Est-ce que loolu wees na ba léegi, jëwriñ? Ndax wees na ba léegi?
Bon, Sénégal il est imprévisible ah. Sénégal kenn mënu ko natt fenn quoi. Léegi xaw ma Sénégal kenn mënu ko parce que xam nga tey ji bu fekkoon ni États-Unis laa nekk wala France wala dëkk yooyu ay Italie ak Europe, foofu doo am doute quoi. Parce que da ngay xam ni amul benn président boo am Boo am sañ-sañu maanaam reporter wala mu déranger le calendrier républicain quoi.
Bu am sañ-sañ boobu.
Oui.
Mais fii le calendrier républicain a été toujours perturbé quoi. Donc on ne sait pas quoi.
D'accord.
Ouais.
D'accord. Alors xam naa sama dernière question bu nekkee may nga ma ko.
Waaw, may naa la ko.
Mooy lan mooy différence su Yàlla ak Baye Fall?
Différence su Yàlla ak Baye Fall. Je pense que cette question bi c'est mal posé. Oui.
Ndiaye, c'est mal posé.
Waaw, parce que Yàlla ke
Li tax ma wax ko, baal ma, li tax ma posé question bi, dañuy gis Baye Fall. Par exemple ñi ñuy woowee Baye Fall. Gis tiim koo xamante ni doomu aadama la en fait, ci jëmm. Ñuy woowee ko Yàlla.
Ñenn ñi gisee ko noonu.
C'est pas tous les Baye Fall.
Waaye c'est pas tous les, en fait, c'est pas tous les Baye Fall.
C'est pas tous les Baye Fall.
C'est pas tous les Baye Fall en fait. Damay laaj lan moo tax nit ki di am réaction boobu, sinon lan moo tax nit ki di gisee noonu.
Non, dafa am benn réalité bu am boo xam ne c'est un peu subtil. Parce que sunu borom moo ne suma jaam du jóg ci di jëfe samay ndigal, bàyyi samay tere. Di nawaafil, nawaafil mooy di def di naafila ngir jege ma. Mais jaam boobu dinaa dem ba nekk tànk yi muy doxee, nekk loxo yi muy laalee, nekk bët yi muy gisee, nekk làmmiñ bi muy waxee, nekk nopp yi muy déggee. May man Yàlla may doon léppam. Te foofu bu fa jaamu àggee, am na bu amaana sax ñu woowee ko Yàlla te du Yàlla. Comprendre nga? Bon, de toute façon yoonu murit, Sëñ Touba ba muy identité bi ko gën a neex mooy Xaadimu rasul, serviteur du prophète. Donc xam nga kooku waxul ni sax moom prophète la, dafa ne c'est le serviteur du prophète. Maam Serap Fall ñëw nekk serviteur de Xaadimu rasul. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Mais sunu borom moo ne ci Alxuraan: topp leen Yàlla ak yonent bi ak borom ndigal yi. Alxuraan moo ko indi: topp leen Yàlla ak yonent bi ak borom ndigal yi. Léegi borom ndigal yooyu mooy wàllu yi nga xamante ne ñoom la Yàlla feeñ ci ñoom, jeex ci ñoom, nga xamante ne ñoom ñoo am mission wu après yonent yi jël jaam yi, jëlee leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Donc ñoom ñoo am mission boobu. Donc ñooñu en général seeni taalibe dañ leen di bëgg bëggeel goo xamante ni mën nañ ci ëppal, wala mën nañu gis Yàlla ci ñoom. Parce que gis Yàlla ci sa sëriñ araamul.
Araamul.
Non, non.
Mais nan ngay gisee lu ni Yàlla? Noo ko gisee ci sa sëriñ?
Ci sa sëriñ. Bu fekkee
Ça dépend ci comportement am wala la muy jëfee.
Ci ay jikkoom ak i comportement am, parce que bu fekkee ni sëriñ bi dafa dëppook Alxuraan, dëppook ndigalu sunu borom yi ak tere yi, deful dara lu Yàlla di tere, lépp lu Yàlla digle mi ngi koy def, ba pare am jikko yu rafet nga xamante ni loo soxla ci Yàlla boo ko làmbee daj ko. Mais kooku, xam nga Yàlla moom moo waxoon ci Alxuraan ne nit mooy sama représentant ci kaw suuf. Ma jox la benn exemple: tey jii boo nekkoon Italie wala France, nga soxla président de la République bu Sénégal en tant que citoyen sénégalais, fan ngay dem?
Ambassade.
Ambassade. Léegi xam nga ambassadeur bi moo fa représenté le président.
Oui.
Mais boo jàppee ambassadeur bi comme sa président, juumoo ko.
Ce président la.
Sa président la ko.
Mais jëwriñ, Baye Fall dëgg-dëgg, lan moo war a nekk comportement wam? Nan la war a mel?
Xam nga Cheikh Fall dafa am ñetti yoon yoo xamante ni ci la ñetti bunt yi ñuy Yàlla di jaar ngir jéggal jaamam. Bunt bu njëkk bi mooy aqiqa, la vérité. Bunt bi nga xamante ni charia la ak aqiqa. Mais am na beneen bunt bu ñuy tuddee mahabba. Xam nga lan mooy mahabba? Mooy bëgg. Bëgg Yàlla dafa am benn verset bu ndaw ci Alxuraan, dafa ne bëgg leen Yàlla ak yonentam. Bu ngeen ma bëggul, Yàlla bu ne bëgg leen ma, bu ngeen ma bëggul dinaa leen fi jëlee, sàkk ñeneen ñoo xam dañ may bëgg, ma bëgg leen. Kon Yàlla ku ko bëgg la bëgg. Te boo xoolee mbëggeel moom mooy façonné àdduna bi yëpp. Kenn mënul dund sans mbëggeel.
C'est vrai.
Te Yàlla cause bi tax mi créé mbëggeel pour boppam la. Yow léegi boo bëggee keneen ku dul Yàlla, est-ce que defoo détournement de fonds?
Ak ci lu leer.
D'accord, xam naa benn précision bu ndaw rek ci sànq, dama koy jégaluwaat bu baax a baax ci question bi ma bëggoon poser. Déjà sax wax nga ne ni ma t'as mal posé la question en fait. Li ma bëggoon a laaj ci question bi pour leeral d'abord, bu ma jégaloo bu baax a baax, mooy lan mooy différence su Yàlla ak Baye Fall?
Très bien.
Dafa juum.
Waaw, dama juum, mooy dama juum, maa ngi jégalu. Ah, yéen ñi seetaan, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Bon, en quelque sorte amuñu différence. Parce que dama lay jox benn exemple. Cheikh Fall, est-ce que ma jox la benn exemple, soxna si, est-ce que mën ngaa namm loo xamul?
Déedéet.
Xam nga c'est impossible. Mais Cheikh Fall, lan moo ko won Serigne Touba ba mu jóg di ko seeti?
Daf koo xam.
Kon am na Parce que dafa ne waykat bi dafa ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Raasi ko mooy demal wër ko jox ko say pexe, mooy li loo liggéey jox ko. Léegi Cheikh Fall bi ne Yàlla moo ko moom moo ne ko Bamba moo la moom. Kon Cheikh Fall est-ce que xamul woon Yàlla laataa muy gis Bamba?
Bamba.
Xam nga kon xamoon na Yàlla. Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Muy wër Bamba, tegtal lañ ko jox. Mais sëriñ bu mu dégg bu la laajee tegtal yooyu doo ci mën a tontu, mu jàll ci beneen.
Mu xam ne du yow.
Mu xam ne du yow. Ñi ma mujj gis muy sëñ Adama Gueye ak sëñ Matar Touré. Sëriñ bi ma mujj tarbiyu kooku sëñ Bamba, xaw ma naka la sant, sëñ Bamba. Mu gis sëñ Adama ne jaar fa, mu xool leen, gis seen melokaan, ne leen de yéen de bu ngeen ay jigéen, bu ngeen doon ay jigéen, ñu ne war na ngeen lor bay waaj a wasin. Maanaam yéen a ngi ëmb leer suñu borom, fan ngeen jóge? Kon Seera Fall lan moo ko mën a woon mu xàmmee taalibe bu am leer ak taalibe bu amul leer? Xam nga yow nit ki loo xamul doo ko xàmmee ko. Comprendre nga? Léegi Cheikh Ibra ñooñu ne ko, mu ne leen foo leen jóge, ñooñu ne ko ci Bamba Mbàkke. Mu ne leen beneen Bamba daa am mudul bi, ñu ne ko waaw. Mu ne leen fu ngeen jëm, ndax yóbbaale leen ma. Ñu ne ko Bamba daf ñoo yónni, boo bëggee bu ñu dëppee yóbbaale leen. Mu ne leen maa ngi leen di xaar. Ñooñu bañ demee bay ñëw, mu tàggu sëriñam ne ko ñaanal ma damay dem. Sëñ bi ne ko ah fii de kenn mësu fi jógee di dem ci beneen sëriñ, fii ku fi mës a jógee da ngay faj aajo. Mu ne ko da ngaa xëyoon xëy gis ma, ma xëy xëy ne la ñaanal ma, te nga may ñaanal ma dem. Pour wala ni fulla ak fayda bi Cheikh Fall amoon, xam li muy wot, comprendre te bëgg nañ ko aussi ci taalibe. Sëñ bi ñaanal ko, mu ànd ak taalibe yooyu dem. Bañ demee ba ci sëñ Bamba, ba mu dugg see ci kër gi, weeru koor la tombeel, ñii ñi ngi julli, ñii ñi ngi ci koor gi, ñii ñi ngi ci kër gi. Cheikh Fall julliwul, woorul, deful dara. Loolu ça veut tout dire. Sëñ bi ne ko lan ñooy ndongo li, ba ko sëñ bi recevoir ne ko ndongo li luy sa tànk? Mu ne ko Yàlla lay àgg, ci Yàlla laa bëgg.
Ci sëñ Bamba la woon awee pour àgg ci Yàlla.
Moo ne sëñ Bamba moo ko laaj lan mooy sa tànk. Xam nga sëriñ bu nekk balaa ngay nangu sa njébbalu taalibe war nga war laaj sa taalibe lan nga bëgg. Sëñ bi dafa posé question Cheikh Ibra ne ko lan nga bëgg? Mu ne ko Yàlla, ci Yàlla laa bëgg àgg. Mais kooku Cheikh Fall sëñ Bamba taxu ko jóg.
Yàllaa ko tax a jóg.
Yàllaa ko tax a jóg, c'est clair. Sëñ Bamba avec humble bi mu humble, mu ne ko bu ñu xamoon fi Yàlla nekk doo ñu fi fekk. Cheikh Fall ne tànku Yàlla laa topp ba mu réer ma sa biir kër.
Dégg-dégg la laaj loolu.
Xam nga beneen Yàlla ñëw na, tànku Yàlla laa topp ba mu réer ma. Waaw, kuy seet Yàlla xamul fu mu nekk, nooy xàmmee ay tànkam?
Macha Allah.
Ah.
Macha Allah.
Mu jox ko boppam. Cheikh Fall, sëñ Bamba jox ko boppam, Cheikh Fall jox boppam sëñ Bamba, sëñ Bamba tarbiya ko ba àggale ko ci Yàlla. Ba pare àggale ko ci kon ñetti Yàllaa ngi noonu: Yàlla bi ko yebal ci sëñ Bamba, Yàlla bi mu topp ay tànkam, ak Yàlla bi nga xamante ne moom la ko sëñ Touba woon. Dafa mel ni ñetti Yàlla yu bokkul la. Ba pare wëlbatiku Cheikh Fall ba mu demee ba àgg ci Yàlla boobu yi nga xamante ne moom la doon sàkku ci sëñ Bamba, mu jaayantewaat ak Serigne Touba, di liggéey ak Serigne Touba ci toolu lislaam. Moom mu xam ne sëñ Touba mi du def benn yitte boo xamante ni jëmalewu ko ci Yàlla. Mu xam ne kii moo yeyoo liggéeyal, ndax lépp loo ko defal Yàlla nga ko defal. Dil bi fukki bi foofu la nekk quoi. Complicité bi foofu la nekk. Donc Cheikh Fall moom da doon investir ay énergie am. Xam nga fii ku ci nekk, xam nga ñun fii lu ñu ci xam bëggante mooy bëgg jabar, bëgg doom, bëgg kër, bëgg oto, bëgg kër. Mais xamuñu bëgg bëgg nitu Yàlla kaay, xamuñu ko. Léegi Cheikh Fall buntu boobu moo ko njëkk a ubbi fii, bëgg nitu Yàlla, loo am jox ko, ñu ne kii dafa dof. Contemporain yi nga xamante ni ci l'islam lañ nekk mosuñu xam loolu, ñu ne ñun de mosuñoo gis gor bi liggéey di jox moroomu gorom.
D'accord.
Te normalement bu ñu ñëwee ci lignée temporelle, Cheikh Fall juróom-ñaari maamam yëpp ay buur lañ, Serigne Touba juróom-ñaari maamam yëpp ay sëriñ lañ. Donc ci lignée temporelle, Serigne Cheikh Fall c'est un roi. Waroon nekk prince, c'était un prince. Donc bu doon àdduna rek la, il était riche et ligne royale la yoroon. Pouvoir moom roi, Pouvoir temporel la yoroon. Mais mu jaay pouvoir temporel boobu pour jëndee ko pouvoir spirituel. Mais business la. Et am na ci liberté. Mais nañ ko bàyyi ko àggul dimension boobu, yow yemal ci sa julleeg sa woor rek, yow àjjana nga bëgg ak sawara kay.
Mais jëwriñ, ndax jaamu Yàlla dafa yam ci julleek woor rek ak génn asaka, wala am na yeneen ponk?
Yooyu ay jumtukaay la, yooyu sax du jaamu Yàlla. Xam nga ne la ponk l'islam, ponk, est-ce que xam nga mooy lan?
Ay point.
Ponk du point de.
Charte quoi.
Lan?
Ponk du point de charte. C'est Sénégal dañuy utiliser ay mots yoo xamante ni duñ ko xam.
Xamuñu ko.
Yow da ngay Déedéet.
Du règle.
Mu wax ñu ko kon.
Ponk xam nga mooy lan? Di nga tool. Liñ koy wëralee pour bëy yi bañ ci dugg ak xar yeeg nag yeeg yooyu. Loolu mooy ponk. Ponk ak l'islam bokkuñu. Loolu la ñu wëralee tool bi. Wala buñ ne la kii, ñu ne la les piliers de l'islam, mu doon mbaar la. Ñu ne poto yi.
Yi ko téye.
Yi ko téye. Yooyu mooy piliers yi, les cinq piliers. Mais bokkut ak mbaar bi.
D'accord.
Kon lan mooy l'islam? Foofu la question bi war a nekk. Te l'islam mooy jébbal Yàlla sa bopp. Yàlla nee na ci Alxuraan, ñi nga xamante ni ñoo jaayante ci yoonu Yàlla, joxe seen alal, joxe seen deret, joxe seen dund, def ko ci yoonu Yàlla, ñooñu Yàlla nee na maa jënd ci ñoom seen dund. Ñooñu weesu nañu di séddoog Yàlla, parce que julli c'est temporel. 5 waxtu la ci bés bi. Waxtu bu nekk boo koy julli matul 5 minutes. Weeru koor, benn weer la ci at mi, 12 mois bi. Asaka, ñu ne la boo amee 10 joxeel benn. Dem màkk, ñu ne benn yoon ci sa dund dane. Mais yooyu yëpp c'est temporel. Mais Yàlla, il n'est pas temporel. Yàlla, il est spirituel et éternel. Mais dafay fekk ni temporel bi pont la pour nga mën a àgg ci spiritualité bi. Mais boo àggee ci spiritualité bi, les réalités yi dafay changer, da ngay am yeneen vision, yeneen perception.
Mais ndax mën nga tëb loolu pour àgg ci pont bi, wala impérativement il faut nga aw ci pour mën a àgg ci?
Est-ce que xam nga ni yonent Yàlla Mohammed woote na 12 ans yoo xamante ni julli amul, woor amul, natt asaka amul, dem màkk amul? Est-ce que xamoon nga loolu?
Déedéet.
Yonent Yàlla Mohammed woote na 12 ans avant julli di am ak woor ak natt asaka, dem màkk. Julli ñi lan lañ doon jaamoo Yàlla avant rañaan bi? Xam nga ci rañaan bi lañ ko jox julli, woor, natt asaka, dem màkk. Léegi avant rañaan bi, lan lañ joxoon yonent bi pour ñu jaamoo ko? Lan la julli ñi doon jaamoo Yàlla? Xam nga ko? Baatu laa ilaha illallah. Te ñu ngi gis ni sax nit ki bu juddoo, buñ koy tudd, dañuy tudd laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah fii, daal di liqaam fii. Boobu xale bi mënu ko tuddal boppam, mais dañ ko koy tuddal. Bu demee bay màgg nag, di màgg, di màgg, ñu koy waxloo, di ko julliloo. Mais yooyu, xam nga yooyu sa parents yi ñoo la def li nga doon. Mais tu es inconscient ci li nga doon. Mais est-ce que raison yow du la pousser boo demee ba ànd ak sa raison, tu te poses des questions: est-ce que man samay parents liñ ma def loolu la wala du loolu? Parce que yow juddu nga fi, il y a un jeune chrétien, ba mu juddoo ay parents am nekk chrétien, chrétien lañ ko def. Juddu nga gis fi ay juif ñoo xamante ni ba ñu màggee seen parents yi juif lañ leen def. Mais juddu nga fekk fi ay athée, comme naa juddu nga fekk fi ay ceddo. Kenn ku ci nekk ba nga juddoo, lu la say parents def, yow loolu nga doon. Mais li la say parents def ak li nga doon, est-ce que benn la? On doit poser des questions. Léegi nag, bon, bu fekkee ne yow tu te contentes que li la say li nga xamante ni moom la say parents def, bu fekkee tu te contentes sur ça, posé wuloo benn question, jéemuloo raisonner, jéemuloo comprendre yow sa religion, jéemuloo xam kan mooy Yàlla, lan moo ban cause moo tax mu créé la, boo fi jógee fan nga war a dem, yooyu yëpp posé woo ci question. Yow tu es un conformiste rek ak traditionniste. Mais su boobaa l'islam naka nga koy mën a servir?
Xanaa kon l'islam moo fi jiitu Muhammad ba wax.
Si l'islam, Yàlla dama ne ci Alxuraan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, royal sa maam Ibrahima, l'islam pur la yoroon. Yàlla moo ne Muhammad, royal sa maam Ibrahima, l'islam pur la yoroon. Ci nga religion mi ngi bàyyeekoo ci baat bu ñuy tuddee relation, mais relation yi dafay différent.
Mais relation baat tubaab la.
Ouais, religion baatu lan la?
Tubaab.
Arabe.
Religion kenn du baatu.
Du baatu arab.
Déedéet.
Baatu la baatu.
Non, Ousseyn nag yow moom déedéet.
Damaa riir, damaa riir.
Li ngay def xam-xam bi àgg sa bopp.
Yow ma religion, ma ne ko baatu arab, dama riir.
Li ngay wax moo àgg Dimension bi moo xaw a Lépp moo kawe.
dimension bi muy waxee. dafa gu sedd gi nii. may naan Moo tax attanu ma ko daal. Naa après nga tontu ma. Nee na ma religion, ma ne ko arab waay.
Ousseyn nag moom.
Religion baatu tubaab la. Étymologie boo ko toppee ci gréco-romaine, mi ngi bàyyi ko ci baatu relation.
La relation.
Les relations nag dafay diversifié wu. Relation bi dox sa digganteeg sa borom boo ko gëmee, relation bi dox sa digganteeg say parents, relation bi dox sa digganteeg sa soxna, relation bi dox sa digganteeg say doom, relation bi dox sa digganteeg say dëkkandoo, relation même bi dox sa digganteeg sa bopp. Xanaa xamoon nit ki dina am relation ak boppam. Comprendre nga? Léegi nag Yàlla nee na man relation bi ma sekk ak sama jaam mooy mu jaamu ma te bu ma bokkaale. Boo ko gëmee danga koy jaamu te bu ko bokkaale. Léegi nag sëriñ li nga koy doyee mooy sëriñ boo xamante ne dina la éveiller, xamal sa bopp ba nga mën a jaamu Yàlla te doo ko bokkaale. Pare nga ci.
D'accord.
Imaam, xam nga lan nga koy doyee? Mooy ki lay won naka la ñuy jaamoo Yàlla. Kooku fa la yam. Ustaas, xam nga lan lañ koy doyee? Ki lay feral ijja, jàngal la baasin mimara alif kii. Ku nekk dafa am rôle, école la, dafa am prof, enseignant, professeur, universitaire, spécialiste. Ça dépend ci yow fi ngay toll ci procédure bi.
Mais est-ce que bu nekk mën na dem bàyyi moroomam, ñeent yooyu?
Benn rek moo ci mën a dem bàyyi moroomam, te boobu dafa profond.
Muy ban?
Quand tu xam nga jàng ak xam bokkul. Jàng ak xam bokkul. Yàlla nee na maay xamal sama jaam lu ma neex. Yàlla mën na fekk koo xamante ni jàngul, ferul ija, mu xamal ko boppam. Voilà. Donc kooku mën na nekk, mais kooku nag en général dafay am problème ak jàngkat yi, parce que jàngkat yi duñ ko gaaw a nangul, parce que lan moo tax jàngul ba pare bëgg a xam. Loolu de conflit la quoi.
D'accord.
Nga jékki-jékki gis nit koo xamante ni jàngul, deful dara, demul daara, deful dara, musul jeex, xëy suba rek mbooloo topp ko. Mais jàngkat bi danaan: mais kii c'est pas vrai, kii xamul dara. Lan moo tax nit ñi topp ko? Duñ ko naaw nangul quoi.
Dëgg la.
Te fekk xam-xam ak jàng bokkul. Waaw, moo tax il faut faire très attention.
Macha Allah.
Yàlla mooy def lu ko neex ko.
Yàlla mooy di ko def. Mais xam naa ñu si daanaka jeexal nañ émission bi. En tout cas ñun kontaan nañ ko ne lan ngay daanelee.
D'accord, di ko gërëm bu baax ci xam-xam bi nga xam ne andi na ko fi déjà. Ñu mel ni dafa baax ñu leen invité ci plateau yi. Parce que déjà li ngay wax lu ci bari xamuñu ko woon. Ñenn ñi xam nañ ko, mais leerul seen bopp wala mënuñu ko woon interpréter. Xam nga tey ku dem ba naan religion moo arabe la moom, ça veut dire que ne ñuy wax Ñuy wax
Yéeg na, yéeg na.
Mën waxee moom.
Mais vraiment waate la moom, est-ce que rek lay daal di wax jërëjëf. Ñu sant la bu baax, gërëm la, mbégte la woon pour ñu bokk ak yow plateau bi.
Sant Yàlla, oui.
Di la santaat bu baax a baax, di la ñaanal yal na la fi Yàlla bàyyi, may la wér. Di gërëm Ousin mi ma bokkal plateau bi.
Amiin, amiin.
Di gërëm également nos internautes yi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñu ngi commenté, ñoom it si la ñu bokk.
Amiin.
Di gërëm bu baax a baax waa régie. Ñu ngi gërëm Babacar ci réalisation bi, di gërëm Toumani, di leen wax nag ni lañu ko defee samedi bu ne ak seen émission Jamono. Lépp loo xam ne rek actualité la bu laal jamono ji dañu.